Dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Biaye ak Sall di ñaari député Benno Bokk Yaakaar yi ñu tudd ak tuumaal ak taqal ci coowal trafic passeport diplomatique yi, L'Observateur ne nañu dafay yàgg rek, waaye danañu am lante ak yoon. Gaa ñi ñoo ngi seet nu ñuy def ba ñaari député yi di El Hadji Mamadou Sall ak député Boubacar Biaye dem ca yoon lijjanti li leen di tuumaal te du gàkkal derum nguur gi. L'Observateur xamal ñu ne mbir yi politique rax na ci bu baax a baax. Am na it kenn ci vice président yu Assemblée nationale yi ku leen wax, ñoom waa L'Observateur, ne li waral ñaari député yi ba léegi séqiwuñ ci benn jéego, kenn déggu leen ci, moo di dañ leen ko sant, dañu ne leen nañu nuppi maye patt gi. Avocat bi di maître Abdoulaye Babou, jiite woon fii jamono commission des lois bu Assemblée nationale, mi ngi ñuy wax ci biir L'Observateur ne Assemblée nationale mën naa woote ab session extraordinaire ngir dindi immunité parlementaire yu ñaari député yi ñu gàll ay tuuma. Waaye ndax dana ko def? Te it bu boobaa buñ ko doon def du loo xam ne dañuy xëy xëy rek def ko, dafa am fu mu war a jaar, dafa am nu mu war a demee. Procureur bi mooy saisir Assemblée nationale ne ko dama bëgg a topp ci yoon diw ak diw, te comme dañoo amee immunité parlementaire, moo tax may sàkku ci Assemblée nationale mu dindi seen malaanum kiirlaay di seen immunité parlementaire. Maître Abdoulaye Babou ne bu dul loolu, li fi sës mooy ñu def ni député Bougazelli defoon, mu di démissionné ci seen coobare bopp ngir dem lijjanti ji ak yoon li ñu leen di tuumaal. Te bu ñu xasee ba démissionné moo di yàqu nañu, ndax bu ñu leen siisee ak bu ñu leen siisewul duñ ca mën a dellu gannaaw. Libération nañu bu weesoo li ñuy séntu ci yoon ci ñaari député yi ñu tudd ci coowal trafic passeport diplomatique yi, mbir mi dafa war a tax kilifa yi jiite réew mi, doore ko nag ci président de la République Macky Sall, ñu gën a càmbar bu baax a baax anam yi ñuy joxe nit ñi passeport diplomatique yi ci réew mi. Ndax waa DIC di Division investigation criminelle, ci seen enquête ba gis nañu ñeenti passeport diplomatique yu wér te wóor yoo xam ne waa affaires étrangères ñoo ko délivré, te ñu ko jox di ko ñu naan Oumar Sall, Moussa Antoine Sall, Aïssatou Sall ak Sadi Wage. Boo doon wër Sénégal ba mu daj, doo leen masate gi gët, ndax amuñu, existé wuñu, ay fantôme la ñu ci gàttal. Sud Quotidien nañu mbiri nju njaaj ak faux dafa mel ni Assemblée nationale da koo bëgg a aaki moo ngar daajoo ko. Ay député yu tegewul ci yoon, ay député yu dul doxal yoon ñoo fa bari. Ne boo fa déggul ay député yu dul fay impôt, dégg fa waxi faux billet mbaa waxi faux passeport diplomatique. Professeur Moussa Diaw ne ñu ci xët mu njëkk Sud Quotidien moo war a tax nag ñu xool anam yi ñuy tànnee député yi ba di leen fal. Seydina Fall Bougazelli, vidéo bi lëmbee réew mi keroog ba ko gendarme yi di jàpp, Les Échos nee nañu vidéo ba tàmbali na jur ay jafe-jafe. Gendarmerie ubbi na ci enquête. Colonel Cheikh Sarr, commandant légion centre ouest ba ca Kees, moom la ñu dénk enquête ba. Gendarme bi doon filmer scène bi, yéenekaay bi nee nañu déglu nañu ko démb. Gendarme bu jigéen bi ñu gis mu toog ca wetu Bougazelli ci biir oto bi, moom it des na ko auditionné ci waxtu yi di ñëw. Ñu ñëw ci journal La Tribune mi xëy ca Waalo. Ubbil yéenekaay bi. Élection locale yi ñu jëm, journal bi nee nañu tàng jër la nar a def ca Dagana, ndax am na meneen bër, beneenub candidat bu ñu fay dégg, mu di Cheikh Ahmed Tidiane Cissé. Candidature am ca mairie bu commune bu Dagana, journal bi nee nañu demande sociale la, askanu Dagana ñoo ko bëgg ba sàkko ko ci moom. Ci visite de proximité bu mu doon def ca Dagana ak doon dugg ca yenn kër ngir doon jaale ji, fa la askan wi sàkko ci moom mu doon candidat ci élection locale yi ñu jëm ca mairie bu Dagana. Waa ji di Ndiaye Sarr di ko dëggal ci biir La Tribune ba di ñu xamal ne askanu Dagana ñoo ne soxla wuñu ab politicien ca dëkk ba, li ñu soxla moo di boromi lijjanti, maanaam ab l'homme des affaires bu mën a suqali dëkk ba. Te loolee Cheikh Ahmed Tidiane Cissé doy na leen ci, ndax la mu fa wane. Ñu wàññeeku dem ci Vox Populi. Journal baa ngi ñuy xibaar ci xëtamu njëkk ne xalifa général des mourides di Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, ginnaaw 50 millions yi mu yëkkati woon bu yàggul joxoon ko askan wi loru woon ci inondation yi ca Touba, moom sang bu tedd bi yëkkatiwaat na yeneen 150 million, dolli ci ceeb, diw ak yeneen xeeti ndimbal ngir 2500 sinistré yi ca dëkk ba. Li Serigne Mountakha Mbacké Bassirou génne ngir jàppale ko ñi ci inondation yi ak ci assainissement bu Touba, journal Quotidien nee nañu ëpp na 150 million, 180 million la, ndax jox na 150 millions lora foni waame gi, jëlaat yeneen 30 millions jox ko waa Touba ca kanam ngir jàppale leen ko ci liggéey yu ñuy def mu jëm ci wàllu assainissement bi. Source waa nañu bàyyi defal Yàlla dëgg mooy Serigne Mountakha.
NCA.